Wax ne mooy Seex Tijaanam nit ñu ñuul ñi. Ku sa bët mënta tege ci jëmmi Seex na Tijaan yi, bu sa bët tegee ci jëmmi Seex Omarul Fuutiyu, man ngaa waat ne gis naa Seexu Tijaan. Moo tax benn bis maam Alaaji ci cofeel nit ñëw ne ko: "Ah Haji Abdallah, dama gént démb Seex Omarul Fuutiyu ñëw sa kër gane la." Mu ne: "Bala ngaa mottali gént gi, baleen leen ma kër gi, taalal ma andi cuuraay ci ñeenti koñ yi." Ma ne kuy teral gént, boo dajeeg boroom gént doo fa nekkati. Omarul Fuuti mooy jëmm ji daan wax ne: "Awma tur, sama tur mooy sama dund, sama dund mooy sama tur." Turam dafa ñëw ngir firi dundam, dundam ñëw ngir firi turam. Boo jëlee Omar, ñetti leetar la: ayin, miim, ra. Ayin 70 la, miim 40 la, ra 200 la. Ñu ne ko nag Omar mooy lan? Mu ne ayin gi 70 lay tekki. Maa ngi dund ak yéen, waaye Yàlla xamal na ma ne 70 at lay dund. Ku Yàlla xamal li ngay dund, kooka leneen nga. Kon bu Alquraane wa maa tadri nafsun maza taksibu gadan wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut, ñëpp bokkuñ ci. Am na ci ñu Yàlla jaar la ci palanteer ba bokkuñ ca ñooña. Omarul Fuuti yu ca la bokkoon. Ñu ne ko miim gi nag? Mu ne maa ngi dund ak yéen, mais jot naa ndigal mu bàyyee ko ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wàcc ci sama wasila Seydi Ahmed Tidiane, war naa takk 40 xare yàkkalee ko lislaam bala maa faatu. Ku dund 70 at, xare 40 xare, sa dund lépp ci xare nga ko jeexal. Ñu ne ko raag yi 200 nag? Mu ne mokkal naa 200 téere. Ñenn ñene danaa bind 200 téere bala maa génn àdduna. Bu mu ci ñaari riwaaya la. Waaye dama ne ku dund 70 at, mokkal 700 téere ba buñ suuxoon ci géej gi man nga koo bindaat, kooka jeneen jëmm la. Moo tax maam Khalifa Niass tabaarakallaa wëllu yóbbu Yàlla ba les xalim ba nga ne Omarul Fuuti yi muzilu li kufrin bi rimaahin ala nuxuri li aami fa anaara al bilaada sharqan wa garban wa huwa fi tariqi badru tamaami. Ku tudd Seex Omarul Fuuti yu sa xel daj ndonoom la. Góor ga ca gaaya yàkkali tariqa tijaaniya bi ko Seex Omar yàkkalee ci jaasi, mu yàkkalee ko ci kurus. Amoon siyaasa ba fu tubaab bi tabax église, mu tabax fa jumaa. Suñ dóoree kolos ba, moom mu dóor naasiril xaqi bil xaqi, mooy Seydil Hadji Malick. Góor ak Yàlla gi nga xam ne mooy sadduwaayu lépp ci maandu, dellul ci Kibritul Ahmar bu maam Xalifa, mu ne maam Alaaji Malick ku maandu la. Ñu ne ko lu ciy sa preuve? Mu ne dafa mës a tukki, dugg otoraay, paasam jeex te yeggul fa mu jëm. Mu wàcc di dox di wéttalikoo téeréeb Yàlla ba, di jàng ci baatu tukulóor bu neex ba. Ndeke am na kuy sàmm ci àll bi, nekk ab pël. Ci biir noonu rek mu jiital yëkku gétt wa, ñëw fekk góor gi jàng. Mu ne ko maa la ko jox ci baat bu neex bi. Maam Xalifa ne Xaaji Malik wan ko gannaaw, ne ko jëluma ko, joxewoo ko ngir Yàlla, baat bi nga ko jox su ma ko lekkee day xaraam. Foofu la maandu mën a yem.